Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ngeen mbokk yi ñu si ñu ngi fii nag tey ci Jaxaay, open press Mama Lamine numéro 2. Open press bi nag guddi na, métti na, mais garaaw lu lépp làmb la. Bis bi nag mu ngi war xew la 9 mu diggante ak Boy Pire, Boy Pire bu Waalo, Boy Pire bu Yëmbal. Mama Lamine Jaxaay, ñu ngi lay bëgg bu baax di la siyaar.
Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Ginnaaw baatu auzu billah bismillah ni waan Yàlla, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Maa ngi sant Yàlla, jëf si Yonent bi, di sant sama waajur. Waaw, di sant sama sëriñ si Aydara Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi, di ñaan Cheikh Dame mu yàgg fi lool. Gis naa seen taxawaay bu baax a baax baax. Di sant sama waa galle, sant sama maam bu baax a baax baax, di sant sama yaay. Waaw, di sant waa Jaxaay, sama jigéenu koñ yi ñëpp, aw ma seen fay. Di sant grand yëpp, di sant 100% bi, di sant ñëpp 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 ñëpp, Jaxaay yëpp maa leen sant. Waaw, di sant sama secteur bi 11B, Jaxaay 2 12B, si gendarmerie, ah, Kër Massar, Yëmbal, Guédiawaye, Gounass, ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Di sant sama, waaw, sama waaye, sama lépp.
Di nga sant, ñëwal ci làmb ji, foo toll ci wàccaay bi? Jour ji mooy 3 jours rek moo des ci bis bi, le 9. Xam nga adversaire bi?
Waaw, xam naa xamul làmb ni rek, xam naa xamul làmb ni rek waaye.
Xamul làmb mooy la?
Waaw, xamul làmb ni, xamul làmb ni rek, xam nga gis ko saraan ay combat ni rek, xam nga noonu, waaw, comme noonu rek.
Moom nee na coow moo leen boole nii sax, mais garaaw bu bëggul la woon bëri te yow sax bëggul woon a bëri ak yow, coow moo leen boole rek.
Moom moo ma laaj de.
Ah, moom moo laaj.
Moom moo bëgg a bëri ak man, waaw. Moom moo ma laaj parce que dama bëree ñàkk ci dox sama combat man ak moom.
Waaw, nee na bëggoon nañu combat bu yàgg.
Déedéet, waaw, bëggoon gars yi ñoo ko bëggoon, man waxuma ci woon dara. Moo ma du sama morom, ma bëre daan, mu bëgg a bëre ak man. Lii moo war a làmb ci am combat bu yàqu moo war a ma jël ko, mais pas loolu.
Moom koy nee na warutoon a bëri ak yow sax, mais daf lay may chance nii rek, te nee na li ñu lay digal nag bul xeex ak moom nag.
Lu ko aadama may chance, moom mënu may chance si làmb parce que maa ko ëpp coow làmb.
Yow mi?
Maa ko ëpp coow làmb, mënu ma may chance te maa ko ëpp luñ fay. Mënu ma may chance si làmb, mënul nekk. Maa ko ëpp kase, maa ko ëpp coow, maa ko ëpp mbooloo, te gëm naa ne maa ko dàq bëri.
Léegi ku dàq bëri, ku ëpp doole, ku ëpp fit.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku dàq bëri, dàq xeex, ëpp fit, gën a sonn, gën a waaj, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Moom koy nee na ni mu fonkee combat bi mosu koo fonk, ndax dem na Kayaar, dem na fu nekk pour waajal.
Xam naa lépp.
Combat bi yëpp nee na ci teg xel da nga ko teg.
Teg xel comme nan? Man gaw a gisat, xam nga combat bi laa ko teg si entraînement bi. Su ma sumee ko stade dimanche, incha Allah dina xam ne si entraînement laa ko teg. Li foog amul de.
Moom koy nee na dimanche sa doole ak sa yëpp dina la réer, ndax nee na yaa ëpp doole.
Li foog amul, toog na di ma jaxase gars yi, naa ma doo gor moo da nga bëre ak man. Moom maa ko Moom maa ko jiitu Gunaas, man Gunaas laa juddoo.
xamante.
Ko su ron moom moo ma jàngal xeex, moo ma jàngal am xaalis. Parce que Waaw, parce que bu ma banqué si néegam laay nekk.
Arona Sall.
Man laa dajale fii la ma daan teg fii di entraîner.
Daa dëgër dëgg.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla gërëm ci jafe-jafe yi mu nekk.
Ñoom moom bañ fay nekk ñoo ngi nekk xale yu ndaw, dafa nekk dafa fooyee. Mun naa ko limal écurie Waalo ñoo xam ne moom xamu leen. Ba ma nekk écurie Waalo moom xamu leen, écurie Waalo ba may nekk CS3 boobu moom nekk fa. Comprends nga? Kon donc bu taxee wax ji dafay doy waar rek quoi. Te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dimanche man damay bàyyi sama coach ko ron moo may indi. Ron laay fekk ji moo ndey ñooñu maag moom. Incha
Non, ron mu nekk coach sam di la indi.
Dëggoolu ma la xanaa si ron laay dem. Ne ko Ne ko loo may conseil si làmb ji, si père ron moom laay dem, ne ko loo may conseil si làmb ji.
xanaa bataay ngay def. Ñu leen ngoone.
Incha Allah.
Ñu gis Mama Lamine 2, à chaque fois bu jëlee combat dañuy naan combat der lay jël, ñëpp dañuy naan mënu ko, toujours combat risque lay jël. Ñu for ci weewu bay ne Mama Lamine ak beneen mbër moo taxawoon, ñu jékki-jékki gis Mama Lamine jël avance ki nga xam ne mooy Boy Pire. Ñu gis leen ñoom ñaar arène nationale di simmeeku, ku ci nekk dëkk wante ci simmeeku bi ngeen simmeeku, am nga jàngat boo def si sa adversaire? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne adversaire bi nga dajeel moo gën a jël poids te moo gën a nekk mu gën yeneen adversaire yi nga daan bëreel?
Waaw, dëgg la, combat bi nekk woon sama combat parce que amoon naa beneen combat quoi, mu yàqu.
Ahmed Lagros.
Waaw, parce que si ay affaire affiche yooyu sax jarul débat quoi.
Passé na.
Waaw, jarul débat, passé na, mu yàqu ci loolu, comprendre nga? Waaw, man ak moom suñu combat taxaw incha Allah. Yooyu du dara, man der laa. Barke sëñ Bamba, ñi may contact ñu ko doole foofu. Aada joge la nii mooy may contact. Combat bi yëpp moom may contact.
Mais ki nga dajal bu jekkee day bëre, bu jekkee day bëre.
Waaw, man ragaluma loolu.
Man bëri laa gën a mën, barki Maam Cheikh Fall. Ku dàq bëri laa, ku dàq bëri, Yàlla na Yàlla may ndam.
Man de ku ëpp mbooloo laa ñaanal rek.
Non, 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 instant bi incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, grand combat bi sax xooluma leen ci mbooloo. Si kàttanu Yàlla.
Mour Dia double moteur.
Xooluma leen ci mbooloo. Waxuma si kàddu loolu, damay la. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma. Yàlla ma Yàlla suturaal rek, bu ma Yàlla suturaalee si kàttanu Yàlla ak maa xam. Yàlla fayu coono. Barki Maam Serap Fall dinaa andi ndam incha Allah. Maa ngi dékku samay loxo ñëpp, kilifa dina ñëpp. Maa leen dégg sama loxo, di leen wax ñu ñaanal ma, xam ne combat yi bëgg naa ko lool. Barki Maam Serap Fall.
Ndiaga Sarr ñëwal.
Ayca, am na solo Bamba. Mama Lamine, nga jël adversaire boo xamante ni buñ xoolee ci qualité bëre yi nga xamante ni yor na ko, bëre bukki la yor par rapport ak bëre bi nga xamante ni yor na ko, am nga ko yow. Ay xaritam ak soppeem ñu wax ni Mama Lamine sawarul ci mbër moo xamante ni dafay dóor crochet droite, ndax saa boo ko dóoree crochet droite mu wut fu mu tëdd su la indilee xeex.
Man ban làmb laa bëri ñu dóor ma ko droite?
Gars yi ne nañ sawaroon dem sa diggante, parce que dañoo gis sa diggante Petit la nga jël coup daal di jéem a bëgg a jeexal làmb.
Non, non, mais war a ñàkk moo ñëw. War a ñàkk moo ñëw, dama war a ñàkk rek parce que dama daan dóore di daan. Dama daan dóore man, ñu dóor ma daan ma, damay nangu. Bu ma ñëwaatee damaa confirmé te dinaa confirmé waat incha Allah.
Ñeme ngaa taxaw moom di xeex ak moom?
Di dañ ne dama ko res droite.
Waaw.
Barki Maam Serap Fall naa ko jox kanam gi mu dóor.
Ñeme ngaa xeex ak Boy Pire? Nee na say mbokk bu la digal xeex. Loolu da ciy
Barki Serigne Bamba naa ko jox kanam gi mu dóor incha Allah.
Mais Mama, dañoo gis à chaque fois dañ doon wax ne Mama mbër la boo xam ne bu arbitre sifflé moom bëre lay andi, c'est-à-dire Mama nekkul mbër moo xam ne dafa sóob ci xeex. Ñu gis sa combat bi passé da ngaa xeex ba ñëpp nangu ne Mama Lamine boo ko woowee ci bëre day bëre, boo ko woowee ci xeex day xeex. Mais sañ-sañ bi nga xam ne moom ngay andi ci làmb, ce jour bi nga xam ne mooy dimanche nga war a jàkkaarloo Boy Pire, est-ce que sañ-sañ boobu ngay indiwaat ak yaa ngi sóoraale tey waa Jaxaay ni ñu kiiwee, est-ce que Mama Lamine
Waaw, mbooloo mi tey bëri na de.
Incha Allah dina demaat noonu incha Allah rabbi, parce que xal di jum juumaat. Dama juum ci làmb, dama juum benn yoon quoi, ma juum xam li ma juum loo. Waaw, moo tax maa ngi ñaan Yàlla daal dama suturaal rek si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dimanche incha Allah rabbi. Li nga gisoon di nga gis lu war a waat incha Allah rabbi, incha Allah.
Wooteel.
Waaw, avant tout damay, avant may sant ñëpp ah.
Demal, demal.
Waaw, damay sant sama waa ji
Waaye moom fonk nga ko.
Aada Jokel. Non si.
Fonk nga ko trop.
Barki Maam Seera Fall, kii moom mooy taal otom chaque jour di ma yóbbu Lac Rose.
Ngay entraîné.
Barki alxuraanu karim, mooy taal otom chaque jour di ma yóbbu entraînement, te saa bu ma entraînement yi pare mu yëkkati xaalis jox ma mareel. Day jóge fu sori ñëw fii gaari otom xaar ma, man ma indaale samay nit ñu yeb leen si oto bi si charge, ñu yóbbu dem entraînement, ñu xaar ñu bañ pare mu ñëwaat ba fii nii wàcc jox ma bankal ma xaalis, bu ma bañee mu wéef ma ko. Barki Maam Seera Fall dem kii oo ma fayam ba pare di def lool ak loolu. Kii li muy def ci combat bi man def ma ko ci combat bi. Santuma kenn, man laay sant. Li muy def ci combat bi nii man def ma ko ci combat bi, barki Seexul Xadim.
Mobilisation bi.
Te maa ngi ñaanal suñu borom may ma ndam ba ma may ko ko moom. Billahi wallahi taala, oo ma fayam, dama koy ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal Yàlla sutura ak kawe, di ko ñaanal mu yokk bu faw, barki Maam Seera Fall. Yàlla ko Yàlla aar rek waa. Waaw, di sant waa Jaxaay yëpp, di sant sama grand koñ yi, di sant sama père.
Jarul sumeeku maama, garaawul baay. Père Max garaawul.
Tàngaay bi ak tegale bi. Cey cey mama, cey mbër. Cey le neuf.
Mama Lamine a ngi sumeeku de.
Sumeeku ay yére lim tegale ke daa bari. Soo ko xamee wax ma ko njaga.
Mais li ma jaaxal sax open press
Père Max yaa wóor de. Balaay.
Bamba.
Laa bëgg man.
Bamba kii.
Kii kan la? Dafa génn àdduna.
Kii sum papa la.
Yàlla na ko Yàlla
Jàkkaaroo kër gi la dëkk. Booy bi ni ma sori galaaj moom mooy papam. Dafa gaañu fan yi amagul sax 40 jours. Moom moo ma doon tëggal asiko. Moom mooy tëggal asiko. Stade moom mooy tëggal asiko. Ñoo jàkkaaroo kër fii, kër gi la dëkk.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Booy may sori galaaj moom mooy papam. Barki Maam Serap Fall. Fii lañ toog sama bunt gaala, ma jógee entraînement ñëw. Mbër yaa ngi wàcc, man ko maa ngi wàcc. Combat bi suñu combat la di wax. Barki Maam Serap Fall. Dafa ma ko wax xëy suba gaañu. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla fi mu tëdd mu gënal ko fi mu jógee quoi. Waaw, maa ngi ko ñaanal bu baax a baax. Moom suñu benn papa tamit, waaw, Père du Fall. Ñoo leen ñaanal jàmm bu baax xam ak képp ku gaañu suñu lii bi. Di ñaanal suñu benn gaan tam, Yàlla na ko Yàlla ñiit, muy Aliou Mbarara. Yàlla ko Yàlla ñiit indiwaat ko suñuy loxo. Comprends nga? Waaw. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama maam, sant sama waa gaal, di leen masawu coono parce que ak waa dëmm dëkkandoo yi, di sant ñëpp. Waaw, maa ngi Waaw, ma ñëpp daa maa ne sant, bu ma limee damay juum, bu ma limee damay juum.
Rendez-vous le 9.
May wax ci Kandji ETDR.
Waaw, Kandji, waaw, ba maa ngi nii sama doom. Waaw, di wax ne xam nga Yàlla baax na ko. Waa le 9 incha Allah rabi dinañ kontaan si ñun bu soobee Yàlla. Waaw, di sant sama staff bi, maa ngi sant bu baax a baax, di sant sama grand yi, ñoom Mame Cheikh, ñoom waaw, ñoom Bouba, ñoom Alpha, gars yi bu ma limee damay juum. Boo yëpp ñoom Zil Sakha, ñoom xam nga jàpp nañ si sécurité bi bu baax a baax a baax. Barki Maam Serap, ñoom Baye Bey, xam nga laxat Zil Cek o ma seen fay quoi. Sama booy ma fi di booy seen ñi ma doon ànd jàppal entraînement, ñoom Raas, ñoom Sita, ñoom Famara, waaw, ñoom gars yi daal bu ma limee damay juum, ñoom daas ñëpp bu ma limee damay juum. Barki Maam Serap Fall, sant ñëpp. Waaw, ah waaw, Baye Bey sama doom yaay, waaw, sama maam wax loolu. Waaw, di wax ne rendez-vous le 9 incha Allah rabbi, di wax ñëpp dañ teel a ñëw. Ticket yi, ticket yaa ngi fii.
Waaw, génn ñaata bolok nga jël?
Tey génn na, jël naa ay bolok.
Ñaata ñaata?
Du ma ko wax fii kenn, dañ bàyyi ba le 9 incha Allah rabbi, dinañ gis mbooloo bi si kàttanu Yàlla. Waaw, di wane waaw, di waaw ba boobu incha Allah rabbi na ñëw, na ñëpp ñëw jëlee fii ticket yi incha Allah rabbi, yomb na waaj lépp. Ah waaw, waa jàmm gën au ma seen fay, maa ngi sant booy def déplacement yëpp, ñoom yille, ñoom meng, gaay yëpp, sama mbër yi tamit, ñoom soxu vite fait im yaa xam ko si. Waaw, ñëpp maa, waaw, Arfa de booy yëpp maa ngi sant leen gërëm daal, doon kontaan naa, gis naa seen taxawaay, waaw.